Coalition bu mag bu li si génnee coow li ne gañ. Kon loolu dafa ànd ak investiture. Kenn ku ne am nga lu la neexul ci investiture bi, dañ koy wax, ndax man mii bokk naa ci ñoo xam ne Khalifa Sall consulté na ma lu bari, lu ma ko waxoon, lu ñu waxante woon, gisuma ko ci liste bi. Ma jox leen ci ñi ay mandarga. Waxtaan nañu, ma ne ko leader sàngam, je n'ai rien contre lui, au contraire, beaucoup d'admiration la am ci moom intellectuellement, waaye warul nekk ci liste bi, ndax bi ñu demee élection locale dafa ne d'accordul ak ñun parce que investiruñu ko, mu génn daal di ngemb dem ci beneen liste. Kon li Yewwi am tey du ñàkkam, mënul dellu suñu dugal ko ci liste bi, bàyyi ñi fi newoon di rey seen bopp, ñu sànni leen fële ci àll ba. Kon warul nekk sax ci liste bi. Ensuite, ñi fi nekkoon di sonn, parce que tamit dañuy waxante dëgg, Cheikh Tidiane wax na ko léegi, gis nga investiture lu jafe la, parce que bëgg nañ ko dégg, bëgguñu ko dégg, coalition bu ne dafa am parti yoo xam ne Yàlla moo dogal ni ñooñu ñoo ëpp doole. Bu mobiliser jotee, ñoom ñoo moom mën a mobiliser. Bu dem toog ci l'ensemble des bureaux de vote jotee, ñoom ñoo mën a am l'appareil politique buy toog ci bureau de vote yi. Bu génne xaalis jotee, ñoom ñooy génne xaalis. Bu campagne jotee, ñooy mëne campagne bi. Kon dafay jaadu ñooñu tam, bu desee lu dul def ay investiture, ñu fexe ba seeni militant bañ a décourager. Muy lu jafe nag. Yéen ñëpp gis ngeen li xew ci élection locale yi. Bëri na foo xam ne mënoon nañ ko gagner, mais on l'a perdu parce qu'on a voulu faire des équilibres. Militants yi ne la lii d'accord ma ci parce que kii xamuñu ko, mosuñu koo gis fii, ngeen xëy nañu moom ngeen di teg fii. Mais on a fait des efforts parce que ànd bu ne di nga essayer xam xool loo bàyyi. Kon parti yi nga xam ne tey ñooy tirer la coalition, parce que c'est ça, loolu nag Yàllaa ko def. Bu ñuy def investiture, dañ leen war a sédd, dañ leen war a jox loo xam ne dina mun a sax tax ñu layoo ba appareil bi topp moom it, parce que appareil bi su toppul du ñu am dara, tous duñ ko am. Loolu jaadu na. On dit que telle telle personne n'est même pas leader, on l'a placé avant tel ou tel autre, mais c'est benn appareil la bokk boo xam ne rôle bi muy jouer ci biir mbir mi, c'est un rôle central pour ñu mun a am résultat bi ñu bëgg. Te malgré tout du ñu am lu ñu bëgg mukk, parce que kenn ku ne ci ñun say parti ngi bëgg a tas, parce que les militants à la base aussi, ñoom jàpp nañ ni voilà, ñun suñu parti ni mu toll, et cetera, et cetera. Te loolu it leader bu ne da ko war a bañ ak ay militants am. Am na loo war a fexe ba yóotu, c'est normal, mais bul nangu mukk say militants bëgg la gëmloon da nga war a jël lépp, parce que suñu amuloon besoin def coalition, kenn ku ne bu wóoloon ni moom mun na demal boppam moom dong, jarul ngay dem coalition. Mais doone damay ànd ak nit ñi ba pare, ñëpp dama leen di wéq ñu dem fële, man ma dem man dong. Donc loolu it ñun waruñu koo nangu suñuy militant. Bu liste yi génne, di ngeen gis coow li bëri: maa fi njëkkoon, maa fi defoon lii, maa fi la, te amul lenn loo xam ne dafa méngoog li Sénégalais di xaar ci ñun. Waaye maa war a falu, loolu rek mooy coow li. Man la, sudul man réew mi tas na, parti bi tas na, dem naa sama yoon. Pression yooyu souvent les leaders di subir mooy andi yu bëree bëri bëri, te nañ ko gis après. Mais comment trouver le juste équilibre? Muy exercice bu jafe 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 jafe. Donc ñu waroon def investiture ci base boobu. Beneen mandarga bi ma mun a joxe, man dama jàppoon ni bu ñu génnee ci loolu, nañu xool ay leaders yoo xam ne, parce que gis nga mbooloo mooy doole. Ku vivre lu ñu vivre mois de mars, février, mars bi année 2021, Sénégal yëpp bu ñu jóguloon taxaw, lan la honorable Aïda Mbodj joué ci affaire bi? Lan la Mamba Guirassy joué ci affaire bi? Lan la Cheikh Bamba Dièye joué ci affaire bi? Lan la Dame Mbodj joué ci affaire bi? Pendant ce temps, amoon na ay leaders de mon parti yoo xam ne ñemeetuñu woon sax jël seen téléphone, nee nañ ils étaient sur écoute, dem wut fu ñu gas suulu. Kon Dafa am loo xam ne dañu ciy toll, da nga soxla doole ñëpp pour jëlee fi li fi ne. Loolu andi coalition. Et il faut trouver le dosage qu'il faut. Le dosage parfait n'existe pas te du mus a exister. Mais su dee def nañu loolu, man jàpp naa ni am na ñoo xam ne peut-être yoruñu appareil yu rëy rëy, yoruñu parti yu rëy rëy, mais man gënuma leen sonn ci coalition bi. Bu ñu dooree ba léegi, ñu ngi fii ci premier rang yi, fu ñu mus a fanaan àll ñi nga fa, fu ñu mus a et cetera. Ces gens-là mérité ñu xool nu ñuy def ba ñu figurer en bonne place. Ça n'a pas été le cas pour certains. Ci ñuy ñëw te di bees, man jàpp naa ni ku mel ni Dame Mbodj su taxawoon assemblée, mais c'est un bon député te je l'ai défendu et j'ai été surpris de ne pas le voir sur les listes. Kon kenn ku ne ci ñun am nga lu la neexul ci liste bi. Dañuy waxante dëgg rek, kenn ku ne am nga ko. Mais est-ce que mun na justifier ñu ne tey ñu tas coalition bi, bu dee Sénégal moo ñu tax a jóg? Parce que Sénégal jeexul de, commencé gul sax. Te bu ñu Yàlla mayee ñu egg fi ñu bëgg a yegg, bu dee servir rek moo tax nit ñi jóg liggéeyal askan wi ba dugg boîte vocale, comme disent les gosses, mais y aura de la place pour tout le monde. Kon bu ñu génnee ci loolu, man dama jàpp ni kenn ku nekk ci ñun kuy leader war ngaa ànd ak tey ak dal. D'accord naa nga exprimer sa frustration. Dégg naa ñu ne Ousmane Sonko dictateur la, dafa génne nit ci groupe WhatsApp bi. Leader bu ne dafa mer, amul lu muy def lu dul bind naan l'ancien pensionnaire de Rebeuss, voleur de riz et de mil. Dama lay génne ci groupe bi, duma ci waxaale parce que c'est incorrect. Kooku démb ak barki démb xama woon loolu ci moom. Bu la defoon deuxième place nga ne wu waaji mooy waaja def la foofu nga dugal di saaga, ma génne ko ci groupe bi. Te ku fi saagawaat, ma génne ko ci groupe bi. Amul luñ ciy xaar. Donc groupe bi, c'est un groupe ouvert, débat yaa ngi ci yum, gis na ku nekk ngi wax loo xalaat avec des mots yenn saay sax truc, mais ay xaste ak ay saaga xaju fa. Groupe bi man maa ko créé. Ku ci wax lu dul noonu, dama ko ciy génne et je l'assume. Alors donc ñu bëgg a wax tous les leaders nañu delloo ci seen xel. Askan wi dafa am yaakaar ci Yewwi Askan Wi, te Yewwi Askan Wi nag dara.